Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àllarba 29 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmm, di juróomeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru décembre ci atum 2023. 29 tey dafa daj ak àllarba ji mujj ci weer, moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, ni nga rafetale sama bind, Yàlla na nga ko rafetale sama jikko. Allahuma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Allahuma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu ëbbalee na jël loxoom teg ko ci gémmiñam, ndax seytaane mën na cee tàbbi, maanaam bu ko deful seytaane mën na koo dugg. Xadis bi Muslim nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida tasaaba ahadukum falyumsik bi yadi ala fii fa inna sheytaana yadxul. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoon na tàbbi 6h04, juróom benn waxtu yu tegal ñeenti simili, tisbaar 13h27, benn waxtu yu tegal 27 simili, tàkkusaan 16h27, ñeenti waxtu yu tegal 27 simili, timis 18h43, juróom benn waxtu yu tegal 43 simili, gee 19h54, juróom ñaari waxtu yu tegal 54 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h19, juróom-ñaari waxtu yu tegal 19 simili, di so 18h39, juróom benn waxtu yu tegal 39 simili. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.